حمدا لرب غافر الذنب لنا عابد للطف بنا.
Andil ñu thème bu am solo, doon ku jàmbaar lool, jaar ci jaaruwaay yu baree bari di sàkku xam-xam comme nu ko maamam daan defee. Di ko ñaanal tawfeex bu baax rek, mu dajee ko, mu dajee ci li mu sàkku, mu dajee ci tawfeex rek, barki borom Tuba. Xanaa dañ koy bàyyi rek mu présenté, ndax dafa mel ni temps bi xat na, mu nuyoo rek, su ko defee ñu dugg ci thème bi mubasharatan. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راسدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaara waa daayira bi ñépp, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxol Sëñ Muhammad, mu àggaleel ñu ko ci mbokki taalibe yépp. Di am mbégte ak kontaante bu wér ci teew ci bërëb bi, ànd ak mbokk yi ci dundal weer wu tedd wi, ci ay xasida, ci ay waxtaan yoo xam ne dinañu orienté ci diine ak ci suñu wàllu àddina yépp. Tey nag thème bi nga xam ne Sëñ Muhammad jox nañu ko, ñu war ko traité, mooy internet, avantage yi ci nekk ak inconvénients yi ci nekk, muy salbiyaatu internet wa ijaabiyaatu. Di ñaan li nga xam ne dinañ ko ci laabirante, suñu borom defal ñu ci tawfeex ba ñu man cee jariñu, ndax dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci suñu dund, ba xam ne ku nekk ci ñun daanaka mënatoo ko génne ci sa bopp. Kon lu mel noonu war na nga xam mooy lan ak naka ngay jëflante ak moom. Ak moom internet fan la jóge. Mbokk yi, suñu doon wax internet, dañu wax ne mooy mbaalu jokkoo gi nga xam ne dafa lënkale àdduna bépp. Mu mel ne dañoo nekkoon ci ay gox yu fasantikoo, waaye mu dajale ñépp, def leen ñu mel ne ci benn kër lañu dund, wala mu dajale àdduna bépp, mel ne ku leen boole ci benn néeg, nga xam ne dara du umpante ci seen biir. Moom nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko créé, muy américain yi, seen armée bi foofu la bàyyi ko. Bi ñu demee ba gis ne ñoom war nañoo mën a def loo xam ne mooy lënkale seen service, nga xam ne ci seen machine yi dinañ mën di jokkaloo, ku nekk fële di mën a xam ñi nekk feneen ci lu ñu nekk, ñu mën di jokkaloo. Bi nga xamee ne xalaat nañ loolu, ñu créer internet di ko doxal ci machine ordinateur, nga xam ne ci machine rek lañ koy doxal. Ñu réussir ko doxal ko ba jëmmi jamono ñu gis ne kat lii war nañ koo mën a baaxee civil yi, ñoom itam ñu man di ci jokkoo ci seen biir travers machine ordinateur.
Bi nga xamee ne baaxe nañ ko civil bi, ci la leen jox code bi nga xam ne ci lañ ciy mën a duggee, muy ñetti 3W yooyu ngeen di gis, muy World Wide Web, di ñetti baati anglais. Donc bi nga xamee ne internet egsi na ci civil bi, ñoom it, mais nag ci machine ordinateur la yam, ñu tàmbali di ci sànnante ay message, di ci jokkalante ci lu baree bari. Ñu dem ba génération boobu nga xam ne ñoo ko créé woon, am ñeneen ñu ñëw gis ne kat lii ñu créé muy internet travers machine ordinateur war naa gën a mën a yaatu dem ci lu ñu tuddee internet mobile. Ñu créé lu ñu tuddee smartphone. Smartphone mooy téléphone yi nga xam ne téléphone yu xereñ la, mooy alhatifu dhaki, pour ñu mën a am li ñu tuddee réseaux sociaux, mooy dund boo xam ne social lay doon travers internet, nga xam ne da ngay mën a communiquer ak say frères ak say parents, di communiquer ak say xarit, ñépp ngay mën di communiquer ak ñoom, nga xam ne comme vie sociale lay doon. Moom mooy réseaux sociaux, nga xam ne kon ci internet la jóge ñëw ci réseaux sociaux, moom mooy gën a, moom moo mujj. Nga xam ne réseaux sociaux boobu ñu ko njëkk a xalaat ne war naa mën a nekk, muy ay étudiants yoo xam ne dañoo nekkoon à l'université, ñu gis ne ñoom ci seen biir war nañoo mën a communiquer, kii nekk fële, ñi nekk fee, ñu déggante seen biir. Ñu ne pourquoi pas ñu créer benn réseau boo xam ne dinañ ci mën a di jokkoo travers phone mobile. Ba ki ñu wax Mark Zuckerberg mi nga xam ne moo créé Facebook, ci la créé Facebook en 2004. Mu nekk jumtukaay bi nga xam ne daanaka bokk na ci njëkk a matale ci dajale nit ñi ci wàllu social, ñépp di man di communiquer. Bi mu ko taxawalee ak ginnaaw bi, ñu mel ne ñoom Steve Jobs, ñi nga xam ne def nañ ci liggéey bu rëy ci développer smartphone ak internet mobile. Nga xam ne bi mu ko créé, ñoom ñu tàmbali di ci yónnente message ci seen biir. Mu dem ba Facebook boobu yaatu lool, ba am yeneen yoo xam ne sax juddu nañ ci, lu mel ne WhatsApp en 2009, amaat ay Instagram, ay TikTok bi ak yépp ñëw nekk ay réseau yoo xam ne léegi daanaka daj na àdduna bi yépp, ñépp di ko utiliser. Waaye nag mu nekk ay réseau yoo xam ne yu am njariñ lool la, daanaka njariñ àdduna bi yépp ci ay njariñ yu fés yoo xam ne ci internet lañu ko amee. Ndax bokk na ci njariñ yi nga xam ne mën nañ koo citer jële ko ci internet boobu, mooy jumtukaay la boo xam ne manis na cee fàggoo xam-xam. Lépp loo xam ne bëgg nga koo gëstu, moo xam ci wàllu domaine bu mu mën di nekk, man ngaa sukkandiku ci internet def ci say recherche te danga ci am lu la doy sëkk. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la ci wàllu képp koo xam ne bëgg na information ak yokk wàllu xam-xamam, kon lu koy jàppandalal lay doon. Waaye mu nekk moyen boo xam ne dafay jàppandal nit ñi seen communication mën a gaaw. Li nga xam ne moo xew Sénégal mën a yendu France, li yendu France mën a fanaani Amérique. Nga xam ne lépp lu xew balaa 24 heures rek daj monde bi yépp. Nga xam ne kon bu njëkk moyen de communication lu jafe la woon. Dañ ko daan defe, mag ñi daan nañ ko defee ci wàllu ay fas ak ay lettres yoo xam ne balaa àgg kenn du xam kañ lay doon. Waaye internet dikk na jàppandal loolu lépp ba nga xam ne léegi mujj na nekk lu jàppandi lool. Waaye bokk na ci njariñ yi nga xam ne internet amal na ko nit ñi, mooy man nga nekk sa biir kër di def sa travail te doo buuse. Am na ci ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy jàngale, ñoo xam ne cours en ligne yi ñuy def duñu génn seen kër bu ñu xëyee, te lépp lu ñu jàngale fa lañ koy jàngale. Xam naa fii Kaolack ay professeur d'anglais yoo xam ne daanaka duñu xëy mukk génn seen kër, seen cours yépp en ligne lañ koy def. Te itam ñi jàngal ñi ngi nekk ci ay bërëb yu fasantikoo, nekk ci ay réew yu wuute, te suñ xëyee 1 heure ba 19 heures seen cours yépp duñ génn seen kër, te dinañ ko mën di jàngale, di mën di def seen travail. Kon loolu li leen ko yombalal moom mooy internet. Internet boobu, travers internet da ngay gis ne sax am na ñoo xam ne dañuy toog Sénégal mën a def li ñuy tuddee dirasa an bu'd, mooy étude en distance. Nga xam ne da ngay toog Sénégal inscrire ci benn université bu nekk Arabie Saoudite wala bu nekk France, ngeen di jàng travers internet ba nga am sa diplôme te doo masa teg sa tànk foofu. Kon loolu bu jàppandee, li ko jàppandal moom mooy internet. Ndax yaakaar naa exemple yu bari gis nañ leen fi ñoo xam ne am nañ seen diplôme. Man xam naa ci koo xam ne licence am mi ngi ko amee Arabie Saoudite, te ci noonu la ko amee. Man mii tamit maa ngi bokkoon ci benn dawra boo xam ne ilmul miraas la ñuy jàngale. Ñi nga xam ne ñoo ko jiite ñi ngi nekk Algérie, mu ko ñu koy leen tuddee Fariq Afaq. Fariq Afaq boobu nga xam ne ñoom ñoo jiite dawra bi di jàngale miraas, ay réew yu bari lañ dajale te travers internet lañ leen di jàngale. Te leçon yi mooy gën a metti fuuf ni ngay jàngale école, parce que njàng la moo xam ne dafay ànd ak forcé. Te école soo jëlee leçon, su la neexee soo demee nga bañ a réviser, daanaka yow devoir compo bu la neexee nga nekk sa bopp, kenn du la lijjanti. Mais nag njàng moomu léeg-léeg mooy gën a sévère fuuf. Ki nga xam ne mësu koo découvrir day jàpp ne loolu mënta nekk, fekk loolu sax moo gën a mën a nekk. Ndax ñoom boo xoolee bu ñu la joxee leçon 9 heures, dañ lay jox leçon boo xam ne heure bu la neexee ci journée bi mën nga dugg suivre ko. 3 heures ñu am leçon boo xam ne en direct lay doon, force da ngay ñëw teew, soo ko tardé ñetti yoon dañ lay dàq. Su 20 heures ñu joxe exercice bi nga xam ne def nañ ko ci ñaar leçon yi, 20 heures ci journée bi ci topp ci ngay joxewaat exercice bi. Su jotee dañuy collecter ñetti exercice yoo defu dañ lay dàq. Te suñ demee ba nga xam ne semaine jeex na, semaine bu nekk dañuy def benn examen boo xam ne ci li ñu jàng ci semaine bi lay doon. Te dina am examen boo xam ne écrit lay doon, dina am oral. Te oral bi da ngay jàkkaarloo ak ñoom vidéo, ñu lay gis nga leen di gis, ñu lay poser question ngay tontu, soo paree ñu noté la. Kon yaakaar naa njàng mu sévère la moo xam ne li ko jàppandal ba nit ñi di ci am seen diplôme, loolu internet moo ko maye. Li nga xam ne tam mooy li ñu tuddee commerce internet wala li ñu tuddee marketing internet, daf cee suyee rôle bu rëy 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 rëy. Da ngay am na sax ay faculté yoo xam ne spécial pour marketing la ñuy jàngale. Soo demee Qatar am na fa, Kulliyatu taswiq boo xam ne wàllu marketing rek, nga xam ne marché international boo xam ne ci wàllu internet lay dox, dafa am ay spécial marché yu dox ci loolu, lu mel ne Jumia, lu mel ne Alibaba ak yu baree bari yoo xam ne ay marché la yoo xam ne ci internet lay dox. Su fekkoon ne tey bëgg nga am marchandise boo xam ne bëgg nga koo jënd ci Jumia wala lu mel ne Alibaba, man nga toog fii def sa demande, fu mu man di nekk dañ lay jox date boo xam ne dina egsi ci yow Sénégal, ñu laaj la sa données personnelles, wax la fi la gën a jege, poste bi la gën a jege, su egsee nga dem jëli ko ak matériel boo mën di jënd. Nga xam ne kon loolu lépp li ko jàppandal nit ñi lenn rek la, mooy internet. Nga gis ne tamit ba tey jàppandal na nit ñi maanaam ci pay facture. Da nga gis ne ñu bari léegi seeni facture ndox, courant ak yu baree baree bari dematuñ di yàq seen temps ci dem di ko fay, waaye dañu toog fi ñu toog rek man koo fay ci seen téléphone. Nga gis ne tamit loolu lu am solo la, lu noppale la. Waaye danañ dem ba ci kanam fi nga xam ne fi la monde bi jëm, maanaam xaalis daanaka nit dootu ko yor ci poosam di ko doxantoo, parce que danañ dem ba xaalis ci téléphone rek lay nekk. Ndax da ngay dem ci bitik scanner, dugg taxi scanner, jël Jakarta scanner, daanaka danañ dem ba xaalis bi moom ay chiffres lay nekk, te loolu internet foofu la jëm. Ndax lu baree bari fii rek Sénégal, fu mel ne Dakar, man nga fa dugg ba génn fa doo génne xaalis sa poos, lépp sa téléphone rek nga yor. Kon yaakaar naa loolu lépp su demee ba mën a nekk ci kanam internet, loolu lépp moom moo ko jàppandal. Bari na ay avantages yoo xam ne am na ko, yoo xam ne kenn mënu koo lim, yu baree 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 bari. Waaye noonu tamit la amee ay inconvénients yu bari ak ay danger yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir. Mën nañ na sax internet amuti danger, ndax dañ lay tegal inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dañ lay tegal ne la ñaari yoon a ngi, bii moo jëm ci lii, bii moo jëm ci lii. Nit ki nag yaay coordinateur bi tànn fi ngay orienté sa bopp. Kon inconvénients yi nag léeg-léeg nit tàbbi ci te fekk du orientation, waaye ay nit yuy naxaate ci biir internet ñoo ko piégé tàbbal ko ci. Kon léeg-léeg tamit nit ki du nekk ci moom, mais ci yeneen nit lay jóge. Ndax agression yi doon am, agresseur yépp léegi yoratuñ jaas, ñu ngi ci internet bi agressé, ci internet rek lañu agressé. Moo tax ñi ci nekk ay victime kenn xamu nuñ toll. Li nga xam ne mooy danger bi ci njëkk mooy li ñu tuddee mudminul internet. Mooy am na ñoo xam ne dafa dem ba mu mujj nekk ci ñoom drogue, nga xam ne mënuñoo tàqalikoo ak seen téléphone. Ñoom bu ñu toogee ñuy durus sax wala ñu kuréel gi di jàng, ñoom ñu ngi seen téléphone di sëgg di def nii, mënuñoo teqalikoo ak moom daanaka benn waxtu. Kooku dañu dem ba day nekk ci moom drogue. Nga xam ne lu mel ne Sonatel, boo xoolee minuit dafa am page yoo xam ne daf koy def gratuite, nga xam ne ñu bari ci jàngkat yi ak élèves yi dañuy dem ba heure boobu, surtout ñu dul am connexion, mooy waa car minuit, ñu nekk di ci rey seen bopp ba 6 heures ñu jóg. Suñ munta ñàkk dem école ñu jéem a dem, waaye suñu àggee nekk fa di nelaw wala ñu mel neneen loo xam ne nelaw yooyu lay sarse seen bopp ba nga xam ne dafa am beneen jàngoro yoo xam ne mën na koo jur ci ñoom. Te beneen bi ci des mooy nit ki su fekkee da nga jël sa temps bu baree baree bari nga dépensé ko ci internet, wala nga xëy suba ba ngoon sa lu ëpp mu la leer na ci internet nga ko def, yow Jour boobu doo ci am xel mu dal, li ñu tudde tumaaniinul qalb, doo nekk maanaam doo am xel mu dal. Loolu ñu baree bari da leen di dal parce que loolu dafa am leneen lu muy def ci xelu doomu aadama bi. Waaye bokk na ci yiñ ci mën a lim tamit mooy nit ki day dem ba dootu mën a nekkati, dootu mën a teqalikoo ak liggéey. Toujours da ngay nekk ci service, da ngay dem école nga liggéey ba wàcc, war a xëy, war a nekk sa kër dallu, mais doo mën a dallu parce que temps bi nga war a dalloo am na ku la envoyé message, am ku la envoyé benn email, nga bëgg a nekkaat ci loolu di ko régler. Te en tant que bi nga wàccee sa bureau da ngaa waroon tëdd dallu. Am na heure boo xam ne sa heure de dallu la, mais internet day dem ba loolu lépp daf la koy xañ, écoupé la ko ba nga xam ne dootoo ko mën a amati. Bokk na ci danger yi nga xam ne moom moo gën a rëy ci internet, ci li ëpp li nga xam ne moom mooy def danger yi li ñu tuddee intelligence artificielle, mooy ad-dhakaa'ul istinaa'i. Loolu moom dina toj àdduna bi parce que nit ñi ci dhakaa'ul istinaa'i luñ ci mënta def léegi amul. Dañuy jël sa voix wala ñu commandé ko ne ko defal ma quoi voix diw mu mel nangam wala mu def nangam, loo xam ne suñ ko defaree ñoom ba indi ko ne kii diw la, kenn mënu koo weddi, te lu la neex mën nañ la ko cay defal. Ci intelligence artificielle boobu nit ñi dañoo dem ba léegi yu bari yi ngay gis mooy yi amul xel ñu leen di jéem a commandé ñuy def comme nit. Da ngay gis ay robot yoo xam ne boo demee ci yenn réew yi dañu jéem a installé ci ñoom comme cerveau, ñu jéem a servir ci restaurant yi wala ñu nekk ay garde corps yoo xam ne daanaka li nit doon def léegi ñoom ñoo koy def. Nga gis ay làmp yoo xam ne léeg-léeg da nga leen di jub, su leen nit jugee dañu xam ne nit jub na leen ñu tàkk, soo leen wanee ginnaaw ñu fay. Donc loolu lépp ci intelligence artificielle lañ sukkandiku ba koy def. Fan yële jàll wala ci mois yi jàll na le, am na ci benn plateforme bu ñu fi ubbi woon boo xam ne ci wàllu xaalis la woon. Dañ lay wax ne la soo dugalee 50 000 am 100 000, soo dugalee 100 000 am 300 000, soo dugalee 300 000 am 1 million. Nga xam ne ñi ko def ay arnaqueur lañ ci biir internet, ci liñ ci yóbbu ci xaalisu jàmbur kenn xamul mu toll. Daanaka police moo leen mujjee teg loxo, mais bi mu leen di jàpp fekk na ak ñoom lu mat 4 milliards ci xaalis yoo xam ne ñoom niñ doon liggéey mooy suul, xaw ma naan suul bukki sulli bukki, sulli bukki, suul bukki sulli bukki. Nga xam ne bu fekkee Mouhamed dugal na, buñ jëlee Mouhamed jox kee, kee dugal ñu jox kee, ka mujjee dugal moom mooy perte. Te am na ñoo xam dañuy xër, dañuy dugal benn yoon mu neex, ñu dugal ñaari yoon mu neex rek, ñu dugal lu baree baree bari. Donc kon loolu lépp ay arnaque la yoo xam ne mi ngi ci biir internet bi, te nit ki daf koo war di wattandiku. Dafa am lu ñu tuddee données personnelles. Données personnelles lu mel ne sa tur mën na cee bokk, sa photo, sa vidéo, sa numéro ak sa date de naissance, yooyu yëpp day dugg ci données personnelles. Te yooyu yëpp sooy tijji plateforme yi lu mel ne Facebook, WhatsApp, yëpp dañ la koy demande, nga xam ne force nga joxe ko. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy def faux compte, nga xam ne Facebook ci année yi passé jàpp na lu mat 15 milliards, 15 milliards faux compte, nga xam ne àdduna bi matut daanaka 8 milliards lañ, mais am ñoo xam ne dañu am lu mat 100 compte ci manipulation rek, nga xam ne bii tur bee lañ ciy def, bee tur bee, bee tur bee, nekk di photo yi ñu ciy def, da ngay jàpp ne kii nit la, fekk du nit. Ci.
Intelligence artificielle lañ sukkandiku ngir manipuler, yàq, def la ñuy def. Donc yooyu yëpp soo ko xamul, mën nga cee juum. Am na ñu baree bari, xawma Krépin Diatta di ngeen koy xam ci Facebook, sonal na nit ñu baree baree bari. Moom kontam Krépin Diatta la ciy bind. Moom daal dina fexe ba envoyé le message naan la: "Bonjour, c'est l'international Krépin Diatta. Waaw, dama la bëggoon a am aide sociale bu ma la defal nangam nangam million." Moom booy valider di yàqu. Wala sax ñu envoyé la ne la xaalis sàngam lañ lay envoyé sa Wave wala nangam, te loolu li ñu ci jublu rek mooy yow nga jéem a valider wala nga def nangam, ñu sàcc la. Kon donc li ci nekk mooy ñi nga xam ne ñoo doon def kat ñaawteef yépp, léegi ñu ngi ci biir internet. Kon yaakaar naa am na ay inconvénients yu baree baree bari yoo xam ne ñu ngi ci biir internet. Waaye ci fi réew mi toll léegi, police am nañ ay jumtukaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko koy xeexee ci intelligence artificielle boobu nga xam ne ci la gars yi di sukkandiku def ñaawteef. Ñoom it am nañ ci matériel bu mat sëkk boo xam ne ci lañ koy dindee. Parce que nit ki tamit, li nga xam ne moo gën a nekk danger ci internet mooy maanaam li ngay wax nga jàpp ne man ak Mouhamed rek ñooy wax. Loolu njuumte gënu koo rëy. Su fekkee ne dama envoyé message Mouhamed ci Facebook wala ci WhatsApp, message boobu noonu waa WhatsApp am nañ, waa Sonatel am nañ. Dafa am lu ñu tuddee cerveau. Kooku bépp message boo xam ne jaar na ci WhatsApp rek du supprimé wu, ala kulli haal foofu lay des. Nga xam ne tey jii su fekkoon ne problème am na, police su demandé Sonatel pour ñu jox leen say discussion, lépp luy vidéo, luy vocal wala photo wala lu man di doon loo mas a def ci WhatsApp, donc Sonatel daf koy garder, da koy mën a am. Waa WhatsApp ci jëmmam it ñoom dañ koy mën a am. Nga xam ne su demee ba état demande leen ko wala police demande leen ko, ala kulli haal yow soo ko supprimé woon 70 yoon, ñoom dañ koy am. Kon internet dafa nekk loo xam ne lu wóorut la. Moo tax ki ci bëgg a noppalu mooy ki ci jub, te jubit taxul nga mucc ci. Mooy da ngay jub ba noppi fexee wattandiku défendre ci sa bopp, parce que lu baree bari ay yàqkat ñi ngi ci biir. Bokk na ci inconvénients yooyu, képp koo xam ne bëgg nga cee mucc, solution bi nga xam ne mën nga koo mucc ci internet wala ni nga ko war a utiliser, li ci gën mooy nga wutal ko waxtu, wut waxtu woo xam ne man kat 24 heures mooy journée bi, waaye une heure de temps laay def ci internet wala 2 heures de temps sax bari na. Donc loolu soo ko defee di nga organiser wu ba nga xam ne sa temps bu bari internet du ko jël. Te yaakaar naa kenn ku nekk ci doomu aadama yi war nga am sa organisation ba nga xam ne sa téléphone yow yaa koy coordonné, waaye moom du la coordonné. Kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Xam naa waxtaan wi nag ñu ngi bañ di guddal ak yu mel noonu. Di sëñ Mouhamad, yaakaar naa démb la ma ko wax, xëy na yeex geeg yooyu noonu ak kii moo tax, waaye kon dinañ ko gën a waajal wax ci lu baree baree bari. Yaakaar naa luñ ci wax rek am na lu des lu ñu bàyyi, waaye daal ala kulli xaal na ko mbokk yi bàyyee xel, xam ne dafa nekk outil boo xam ne manis na cee defaroo waaye manis na cee yàqoo. Kon na kenn ku nekk di gëstu, di xool, surtout di paramètre seen téléphone yi, parce que WhatsApp ak Facebook ak yépp am na paramètres yoo xam ne pour nga sécurité say données personnelles ak yu bari mi ngi ci. Waaye malheureusement ñu ëpp ci nit ñi duñ xool paramètres yi, di xool, amuñ jot gi sax. Toujours dañu ñoom nañ ubbi rek mu dox rek ñu continuer dem. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel, gën a fagaru, Gën a organiser waat te xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Di wàcce fii suñu kàddu, di nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi, di sant Sëñ Muhammad ak mboolem waa daayira bépp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Fadilu Mbàkke, macha Allah, ñu ngi lay ziyaara bu baax ci thème bu am solo bu ñuy indil, di ko doon ko partager ak mbokki taalibe yi, di ñaan suñu borom rek defal la tawfiq bu baax a baax, te yaa xam sag bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla defal, barki borom Tuuba. Di sant bu baax, mu mel ni lañ ci njortoon moom kawe na lool. Waaw, kawe na lool waxtaan wi, macha Allah, lépp mën na. Mu mel ni doon na thème bu am solo boo xamante ni ñëpp a ko war a bàyyi xel, muy internet, lor yi ci nekk ak njëriñ yi ci nekk. Nga xam ne sax wax na ne internet amul lor, ndax dañ lay tegal ne la su la neexee nga jël lii, su la neexee nga jël lee. Léegi nag yow muñ tegal nag, yow yaay am xel moo xamante ni da ngay ràññalee bu baax la ngay tànn. Mel ni doon na thème bu am solo boo xamante ni dañu bàyyi kii rek Sëñ Babacar mu def ci tuuti commentaire, ñu jox mbokki taalibe bi. Ñu ngi leen di tuubal bu baax ci waxtu wi nag, mel ni dafa xaw a xat lool te jamono moo demee noonu daal. Ñu ngi leen tuubal bu baax, ñu jox Babacar rek mu def ci commentaire, ñu yeewi. Bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax ci am solo gi ma am solo, nga xam ne defe naa képp ku ko déglu rek dina xam ne maanaam yee nga nit ñi bu baax a baax ci jumtukaayu xarale yi nga xamee ne nit ñi ñu ngi ciy nekk léegi, nga xam ne daanaka li nga ci développé yaatu na lool daal. Xëy na jotaayu xataayu waxtu yi moo tax rek liñ ci bëggoon a am lépp xëy na du ci xaj, waaye ku dégg waxtaan yi xam ne bari na loo xam ne waajoon nga ko ci war koo développé, waaye waxtaan yi moo xaw a xat lool. Waaw, xam naa nag lim développé moom dana xaw a metti lool nit commentaire ci, waaye ndax daanaka wax na lépp rek, ndax dañuy faral def internet, waaye boo xoolee bu dee suñ dëkk yi nga xam ne boo génnee les cinq continents, nga jël Afrique nga ber ko ne nga xam ne mboolem lu ñuy créer rek ci loo xam ne defu nit la, dafay mel ne Afrique mooy mbalit mi nga xam ne ci lañ koy sànni indi ko fi. Ndax Afrique moom c'est rare muy xool loo xamee ne maanaam lii fan la jógee, fan la bàyyi kook, lan moo tax ñu defar kook, maanaam nu mu demee. Fi nit ñu bari ci ñuy utiliser yenn ci application sax xamul origine bi dëgg-dëgg nan la demee. Ndax dëgg la, bay wax nit di ko wax internet dana xaw a kii, waaye damay wax ne suñu Sénégal gi jërul sax ngay développer internet, ndax ñoom daanaka yi gën a yi nga xamee ne nit ñi nii biñ koy créer, objectif bi taxoon ñoom xamuñu ko. Fi ne boo jëlee ay YouTube, ay Facebook, ay WhatsApp, ay TikTok muy bi mujjee génn nii, daanaka nit ñi seen puissance bi ñu ci àndal ci utilité bi yaatu na yaatu goo xamee ne te kenn kenn ku ci ñoom, comme li sëñ bi doon wax, côté positif bi ak côté négatif bi am na ci, dëgg la. Waaye boo xoolee sénégalais yi ñoom, la plupart côté négatif bi la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo. Nga xam ne doo ci gis kenn koo xamee ne da ciy dugg ngir acquérir connaissance am wala mu jàng wala dara, waaye dafay choisir mauvais choix bi rek, ndax lépp loo gis rek am na njariñ, ndax ñoom ñi ko kii am nañ njariñ, waaye da ci am yoo xam ne ñoom bi ñu koy créer wuñ ko ngir loolu. Fi ne buñ jëlee WhatsApp, dëgg la sax gars yi li ñu ciy développé ci ay njariñ mi nga xaw a bari, waaye ndax ki créé WhatsApp daanaka moo créé Facebook, ñoom ñëpp ñoom ñaar ki leen créé benn la ak Instagram defe naa. Waaye boo xoolee li ci nit ñi di loru moo ëpp sax li ci nit ñi di jariñu. Nga jël TikTok bi nga xam ne moom moo fi mujjee génn. TikTok moom nit ñi, man damay faral di wax ne ki ko créé, objectif bi taxoon mu créé ko moom am na ko ci, ndax fi ne boo doon laaj majeure partie, boo jëloon 100% ci ñuy utiliser TikTok, boo leen laajoon kan moo créé TikTok, duñ ko xam, fan la bàyyee ko duñ ko xam. Te fi ne TikTok ba ci ñu ko créé sax ñoom duñ ko jëfandikoo comme ni mu waree, ndax pays chinois yi ñoo ko créé. Benn entreprise bu ñuy wax ByteDance moom moo créé TikTok, ñoom ñoo ko développé. Waaye boo xoolee ñoom seen jëm bopp, bu ñu koy wax dañuy wax ne dañ ko créé pour le non marché du chinois, maanaam ñoom marché chinois yi sax, ñoom ñi nga xam ñoo créé seen marché taxul ñoom ñu créé ko, mais marché yi nga xam ne nekkul chinois, ñoom ñoo maam ñoom ñoo tax ñu créé TikTok. Nga xam ne objectif fan yii rek la Amérique mujjee bàyyi xel ne ba ci seen xale yi léegi li ñi ciy choisir nekk TikTokers ñoo ëpp sax ñi nga xam ne dañ ci jéem a réussir dara. Nga xam ne léegi boo xoolee Ñi nga xam ne ni gën a nekk tiktokers ngir lan réussir ci xam ndax boo xoolee am na lu ñu ciy gagné. Léegi da ngay seetlu fi ne boo jëloon sa portable TikTok rek nga mën a perte plus de 48 heures, doo yëg ni perte nga ko ci. Waaw, bu ñi koy utiliser nga xam nañ li ma wax. Fi ne boo ci nekkee nii mën nga ci perte 48 heures, doo xam ne perte nga ko ci, te du def ci yow benn effet secondaire bu wane ne yow perte nga ko ci, doo yëg ne sax yow yaa ngi ci. Loolu nag muy wane ne fi ne loolu nit dañ ko bàyyil xel, waaye ñun dañoo ñun les pays sous-développés wala ñi nga xam ne ñu ngi nekk en voie de développement, ñun chaque jour dañuy bëgg Afrique gën a nekk ca ginnaaw. Maanaam li ñu rawee dafa bari ba nga xam ne ñun xamuñ sax li xew. Fi ne ñoom dañuy TikTok boo xoolee mbalit la moo xam ne dañu ko xëpp ngir Mambay mi waroon a toog di xalaat, di jariñu ci àdduna, jéem a développer benn esprit bi, jéem a am benn idéologie boo xam ne bu génial la pour mu jéem a mën a nekk nit koo xam ne bu intelligent la. Fi ne bu dee pas li mu waroon a xalaat di ngir jéem a réussir ci dundam, léegi nag loolu dootu ko mënaati bu fekkee ne moom mu ngi ci TikTok bi wala mu ngi ci yeneen application yi wala yeneen ak yeneen yi nga xam ne bu fekkoon dafa waroon a perte temps ci 2 heures de temps pour war koo étudier. Léegi bu amee connexion, bu nekkee ci TikTok bi, moom dootul xalaat, ndax kenn ku ci nekk ne xam na ne TikTok dañ koo créer ngir ay courte vidéo yoo xam ne yenn saa yi sax boo koy installé dañ lay jox, dañ lay won ne la TikTok boo xoolee dañuy defal looy choisir: comédie, travail, lu yaay seet yow loo bëgg rek nga coché ko. Nga xam ne yow sa jëm bopp sax te nañ laa orienté ne la fii yaa tout. Maintenant léegi le problème mooy yow mi koy utiliser, yow fan ngay orienté sa xas du yow jubli bi nga ci am, nan la war a demee. Waaye nit ki li may wax rek, ñun ñi nga xam ne suñu idée, ndax c'est rare ngay gis africain wala sénégalais boo xam ne day toog di xalaat naan dama war a développer àdduna, dégg nga, dama war a fexe ba science ma di ma, ndax ñoom ci science la ñu rawee. Waaw, ñun ñoom chaque jour dañuy fexe ba ñun suñ xel yi ñu war a jëfandikoo di ci science, ñun loolu temps boobu sax duñ ko am, ndax xam nañ ne ñun bu ñu amee peu de temps rek boo xam ne daañu ci science rek, bu yàggee ñu raw leen. Léegi nag loolu la ñuy empêcher ngir ñu mën a fexe ba ñun suñ ñu laa maam suñ ñul bi ñu nekkee nii mu gën muy gën a yokk, suñ ñàkk xam gi di gën a développé wu, ñoom ñuy créé li ñuy créé di ñu gën a féete ko fu ñu toll. Waaw, te loolu defe naa boo xoolee léegi am nañ ko même en travers des séries yi nga xam ne moom la nit ñi di seetaan ba tey. Boo ko xoolee da ngay xam ne léegi la plupart ci li nit ñi, boo xoolee nit mën na cee toog perte temps am ci diggante 4 heures de temps di seetaan, di seetaan rek. Waaw, di seetaan rek, di seetaan. Soit fi ne ñu ci bëri ci suñ mbokk yi, série bu ci nekk daan ko suivre. Waaw, di ci perte seen temps, te xamu ne gravité bi ci gën a garaaw mooy temps bi ngay perte. Ñoom loolu lañ soxla, ndax temps dafa nekk loo xam ne moom moo gën a cher ci nit. Léegi yow mi koy perte, xamoo ne temps maam 30 minutes yi nga perte ci seetaan dara loo xam ne amul la benn njariñ, boo ko réussir woon tëju ci benn nekk di xalaat yow nan nga war a réussir si àdduna sax, da ngay daal maam da ngay daal di am réussir fi mu ne. Waaye loolu rek dala koy xañ. Te ñoom ñi ko créé dañuy wax ne maanaam dañuy faral di wax seen ki ne disposer de temps est la plus précieuse de toutes les richesses du monde. Maanaam perte temps moom mooy richesse bi nga xam ne moom moo gën a riche ci monde. Léegi yow mi koy perte te yow doo comprendre ne yow yaa ngi koy perte. Maanaam ñoom loolu noonu moom mooy xas bi ñu jublu, nga xam ne bëri na ci inconvénients yoo xam ne ils sont nuisibles te ñun duñ ko bàyyi xel, te day yàq bu baax a baax a baax a baax a baax. Muy li nga xam ne moom la doon développé, waaye temps bi dafa xaw a gàtt lool ba nga xamee ne moom moo tax lu ci bëri mënu ko woon a wax. Waaye ñu dégg ci ne rek maanaam technologie moom mu ngi yàq loo xam ne fii boo dee xool côté positif bi moom lu tuuti la. Waaw, bu doon xool pourcentage bi, côté négatif bi moo ëpp fuuf côté positif bi, dégg nga. Kon ñu ngi lay sant bu baax Mbacke, di nga xam ci waxtaan wi nga xam ne am na solo lool. Def naa ñëpp teewlu nañ ko, te itam ñëpp déglu nañ ko, te itam jëriñ nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa gàttaay waxtu bi rek, waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di tuub bu baax nag kàddu yi, di tubal baax suñu njëriñ ñi fi nekk, wàcc foofu kàddu yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci kàddu yi yoo am solo yooyu. Mel ni waxtaan wi am na solo, am solo goo xamante ni am na ku mu yónnee cinq questions yoo xamante ni ci loolu la aju. Waaw, xam naa ne nag temps bi moo ñu ko doon may. Waaw, yaakaar naa bokk na ci lu ma yónnee ma ndax seetaan série dafa xaraam, ak soo ma ci doon orienté na nga may orienté, waaye daal temps bi moo ñu ko doon may. Xam naa ne yeneen jotaay ñu ngi ci kanam, incha Allah daneen ko développé, incha Allah. Ñu ngi leen di tubal baax kàddu yi, di leen jox beneen dig daje, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.